Meeting.
Waaw, non, affaire Ousmane Sonko, man dama ci expliquer benn affaire boo xam ne il faut gars yi comprendre ko. Président Ousmane Sonko, seeti nañ ko récemment, nitu dëgg dem na seeti ko quoi. Mu nekk nit koo xam ne dañ ko respecté naw ko, parce que man des fois damay toog ma ne ñoom il est brave, parce que Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, nañu waxante dëgg, Ousmane Sonko li muy dund Sénégal mais metti na quoi. Te lan moo tax mu koy dund Sénégal? Kese moo tax mu koy dund, loolu kese moo tax mu koy dund. Te képp koo xamante ni yow da ngay xeex injustice, war nga jug taxawu Ousmane Sonko, wareef la te jot na quoi. Toogaay bi doy na, seetaan bi doy na, parce que nag trop c'est trop. Li war naan bët bu rusul day toj, parce que li ñu ñi ñoom pouvoir bi li ñu comprendre mooy c'est une révolution en réalité, c'est pas de la politique, c'est pas de la politique, c'est une révolution. Bu ñu demee ba jaaykatu gerte bi taf ci potu gerte bi photo Ousmane Sonko, nga xam ne lii c'est une révolution. Politique bi dem ba yegg ci niveau boo xamante ni kii wax ci politique jàngul, mënul lire, mënul bind turam, nga war a xam ne lii c'est une révolution. Il faut nga nit da ngay réfléchir quoi. Ñoom nag seen problème, Macky Sall moom moo nekk ci xeetu politique bi muy politique noonu, moom mooy ci last président bi, moom mooy ci last homme politique bi, moom foofu lañ toll. Tournure la Sénégal toll, tournure boo xamante ni Macky Sall mënu ci dara, affaire day changer par force. Du Ousmane Sonko, Ousmane Sonko jóge woon fii dem ànd ak Macky Sall sax, nii lay demee. Sénégal day changer, rawatina nag mu nekk nit koo xamante ni actuellement Yàlla def na il a compris ba pare ca mu matee liñ ko toppee nag. Wax dëgg Yàlla, peut-être am na yi point yoo xam man xëy na ànduma seeg moom, mais li ëpp ci li muy doxal ñun ànd nañ si. S'il s'agit de idéologie Pastef ak Pastef bi mu àndal, idée bi muy demee, ñun loolu gëm nañ ko te dañ ciy adhérer à 100%. Léegi nag meeting bi dafa nekk rek luy won état bi ne ko voilà, c'est le peuple qui est là. Affaire bi, c'est le peuple qui est là, comme gatsa gatsa rek, parce que foofu lañ toll. Léegi nag man damay wax Macky Sall, président Macky Sall, wax ko ni ko léegi kilifa diine yëpp, il paraît que am nañ ñu wax ak moom, kilifa diine yi wax nañu ak moom, faalewu leen. Te man, si vous vous rappelez bien, mars fii laa taxaw ma ni waruñu bàyyi benn doomu Sénégal dee ba pare ñu naan nañ ko bàyyi mu yeggale mandat, suñu kaw la koy yeggale. Suñu kaso yi ñuy dund yëpp mars moo tax Macky Sall dafa nekk di fayu. Macky Sall ñeele buy xeex ay melentaan, ku xamul Macky Sall dalay Macky Sall da nga koy xam. Léegi nag moo tax may wax Sénégal, jeunesse sénégalaise bi, nee na Ousmane Sonko waruñoo gën a gore, parce que liñ koy jiiñ ay viol ak ay diffamation ak ay nu mu tudd ay naan lu ne jiiñ nañ ko Ousmane Sonko, lu nekk ñu ngi koy lamb. Incha Allah di nga xool ci procès imam, ci procès Mame Mbaye Niang bi, li ma am ak Mame Mbaye Niang le 2, ci loolu la ñu bëgg a langaam, parce qu'ils n'ont rien, absolument rien du tout ci Ousmane Sonko. Amuñu dara ci Ousmane Sonko, dara amuñu ko ci Ousmane Sonko. Moo tax ba léegi ñi ngi làmb fu ñu mën a jàppee Ousmane Sonko, parce que pour éliminer adversaire boo xam ni adversaire politique boo xam dafa taxaw ne moom dafa engagé wu pour Sénégal, ñu sacrifier njabootam yëpp chaque jour. Man damay defa l'autre jour maa ngi gis benn photo bu ñu dugal ci internet bi, benn montage, mais man ni ça m'a fait mal bu ma gisee photo, dafa ma metti quoi. Ma ni lii, c'est-à-dire lan moo jar lii, lu tax lii? Te posez-vous la question, lu tax defuñu ko yeneen homme politique? Lu tax moom kese lañ ko def? Parce que fa mu duut baaraam foofu moo baax, parce que moom mooy candidat bi nga xamante ni au moins moom mën na rassembler troupe yi fi mën a jóge système bii nii quoi. Après si boobu ñu jàkkaarloog moom, ñu imposer ko li ñu gëm. Man loolu laa gëm quoi. Man moo tax ñu ne on est à 100% avec lui. Waxuñu ay boo ko laalee dinañ la laal de. Ñun dépassé nañ boo ko laalee dinañ la laal, boo ko xoolee dañ lay duma. Ñun foofu lañ toll ak Macky Sall, bu ko xoolee rek dinañ ko duma. Te loolu amuñ si ragal, parce que dañ koy def pour xeex injustice. Defal nañ ko les jeunes de Colobane 2013, ñu tëj ñu si kaso bi, ñu xeexal leen. Defal nañ ko imam Aliou Badara Ndao, ba tey gis ngeen dañuy taxaw waxal ko. Te moom la ñuy defal Ousmane Sonko, defal ko keneen ak keneen ak keneen. Rawatina nag Ousmane Sonko ñëw boot yan bu diis, ku ne war a gore jël ci sa pàcc teel ko sa bopp pour jàppale ko yan bi woyof, parce que metti na. Ñi ngi jaay seen ngor, ñi ngi toog ci internet bi di fen, ñi ngi wax lu nekk pour jaay benn nit boo xam dafa sacrifier addunaam pour sauver ce peuple là. Na Sénégalais yi gore, ñu ànd booloo ne boo ko xoolee dinañ la duma. Na gars yi bàyyi ay boo ko laalee, parce que ku laal da ngay jege. Parce que moom il a, président Macky Sall, il a la gendarmerie, la police ak suñu diggante ak moom. Ñun nag le peuple ñooy nekk ñun suñu diggante ak moom, suñu diggante ak Ousmane Sonko, ñun le peuple sénégalais. Te nitu dëgg ci kanamu rang yi lay taxaw, premier sàppe. On est prêt à tout pour libérer ce peuple là. Et Ousmane Sonko kenn du ko laal, te day nekk président 2024, day bokk bàyyi force, day nekk président Sénégal. Man loolu laa gëm, man du ma wax, loolu laa gëm. Te ku mu neex seetal fu la neex, dem leen ku la neex. Macky Sall ak ñi mu àndal ak activiste, kenn amalul dara lu mun toppee Ousmane Sonko, amul, amul. Bu ñuy impressionné nan non, est-ce que vidéo, c'est pas vrai, amul. Du manque de respect, du dara, mais Adji Sarr dafa intelligente, intelligente bu muy enregistré di ko filmer sax déjà, te loolu amul, c'est pas vrai. Te nit ñi nañ comprendre loolu, ñu ànd booloo te bàyyi ñu ñuy déstabiliser. Focus 2024, Ousmane Sonko day bokk, Macky Sall du bokk. Ñaar yooyu la, ñaari du bokk yooyu la, day bokk du bokk, Macky Sall du bokk, Ousmane Sonko day bokk, point. Ñu taxaw ci ferme, kenn du ko laal.
Kenn du ko jege, kenn du ko xool, parce que Sénégal nag ñoom moomuñ ko, moomuñu police, moomuñu gendarmerie, moomuñu Sénégal. Loolu daal laa am point yoo xam ne vraiment bëggoon naa ko wax si Ousmane Sonko quoi. Ok.
Dama doon laajte par rapport ak sortie bi nga xamante ne Serigne Bassirou Gueye def na ko. Ñu bëggoon xam naka nga jàngatee sortie boobu noonu, parce que gis nañ ci yenn contradiction yoo xamante ne am na si biir par rapport ak discours yu mu wax. Mu dem ba à la fin boobu bu ñu koy posé question, da doon wax ni su fekkee wax naa ni peut-être ni ma ko waxee la, mais j'ai pas voulu dire ça. Léegi yow, lan nga xalaat ci discours boobu noonu nga xamante ne yëkkati na ko?
Non, c'est que Bassirou Gueye, man nag wax dëgg Yàlla, boo sax nga man dafa am loo xam Yàlla dafa ma ko xaw a may nag, xam naa ne du vanté wala dara. Man dama xaw a am, dama am réflexe ba dama am réflexe bu grave. Li ma gis ni ak maa grave. Bassirou Gueye, dama ko xool tuuti rek, lire Maître El Hadji Diouf rek zappé ko. Xam nga comprendre li ma bëgg a expliquer. Dama xool tuuti rek, lire Maître El Hadji Diouf rek zappé. C'est-à-dire ma xam ñoo xam du ma leen seetaan, man nopp garmi laa yor. Am na ñoo xam du ma ko déglu. Xool naa ko, ma xam ne li muy wax noonu tegu ko fenn, day paccal forox rek comme ni ko xale yi di waxee, ma zappé ko quoi. Ñun il faut pas ñu ñuy distraire, nañ concentré, focus ci essentiel. Sénégalais dañu nekk si ay détails yoo xam ne amul sens. Ay nit ñoo sacrifié seen àdduna, ñu leen di vilipender, di monter ay photo sexe, di leen yàqal, di yàq seen der, di wax lu bon, di leen tëj ci kaso bi. Ay nit ñoo sacrifié seen àdduna pour loolu. Mais loolu ne en fait ñun Ousmane Sonko bu nekkul président actuellement nii, ah mooy ñun suñu génération mënuñu yore dara. Ku ci nekk ku jàpp ni instant yii Ousmane Sonko ngay xeexal, nax nga sa bopp. Ñun ñëpp suñu vie mi nga en danger. Macky Sall bu fexee ba bu jàppee Ousmane Sonko, ñun ñëpp on est foutu. Man maa wax loolu te na ko Sénégalais yi xam, na ko jeune bu nekk xam, te képp kuy activiste nga moo xam politicien, na ko ñëpp xam, parce que li mu bëgg mooy toog ci pouvoir ba keroog mu neex ko. Te Macky Sall bu toogee ci pouvoir mooy on est foutu. Donc le combat fi ko Yàlla def mu nekk fa, ñu ko nit ñi xam, ñu xam essentiel, ñu nekk autour de l'essentiel, ñu jëm fi jëlee Macky Sall ci fulla ak fayda, ci ni ko constitution bi waxee. Nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Ci xeex ci fexe ba ci tribunal bi ñoŋ, ñu respecté justice, pouvoir judiciaire moom boppam comme ni ñu ko waxee ci république, ñu fexe ba assemblée nationale moom boppam comme ni ñu ko waxee ci république, ñu fa pouvoir exécutif bi bàyyi di piétiner ak di jaay doole, parce que ñii yàpp ñu yàpp bu toll ñu taxaw jàkkaarloog Sénégalais yi di wax ay waxu troisième mandat ak ñun li ñu daj ñun 2012 fii ci dëkk bi ñëpp gis ko. Non, il faut mu xam ni ragaloo wuñu quoi, mënuñu wàññi centimètre. Il faut Macky Sall xam ni on est prêt te tey lañ gën a engagé ci jàkkaarloog moom. Loolu moom vraiment bëggoon naa ko souligner ci procureur. Dama ko xool rek gis Maître El Hadji Diouf, zappé ko. Pour man benn kulul la rek parce que et puis santul Guèye, Bassirou Seck la, dafa am Bassirou Seck, santul Guèye, man Seck laa ko sant leen. Santul Guèye comme mënul sant Guèye, ku sant Guèye da ngay nekk gaynde. Guèye day nekk gaynde, waaw, Guèye da ngay nekk gaynde quoi. Bassirou Seck la sant.
Diaw.
Vous avez pas d'autres questions? Alors on va parler de mes frères ku mel ni Bayna Gueye ak Ousmane Sarr ak Nit Doff aussi, ah Mortala Gueye. Ma wax rek juste que en tant que man, en tant que koo xam ne man dama doon rap, mais léegi rabatuma nag, bàyyi naa rap, religion bi laay xeexal, diine bi àndul ak rap. Nit Doff dafa nekk nit koo xam ne dama ko respecté parce que nit ku gëm boppam la, nit ku sincère la. Te rappeurs yi coow yëpp, Nit Doff moo njëkk a jël position. Nit Doff dafa gis Pastef rek, idée bi doy ko, mu gis idée patriotisme rek, mu ne ci parax dugg, xoolul, calculé wul. Xam nga Sénégalais dañu bëgg calcul, dañuy mathématique rek di xool ma josé ma làmb. Instant yi Ousmane Sonko ñu bari ñemewuñ ko jege parce que dañuy calculer. Sénégalais calcul moo ko sonal. Nit Doff ku dëggu la, ku gëm boppam la. Te nañu wax état du Sénégal ne dina ko bàyyi parce que dañuy mobiliser wu def ay manifestations pour la libération de Nit Doff. Léegi nag Bayna Gueye ak Ousmane Sarr, ñun ñoom ay membre mouvement Nittu Dëgg la. Xam nañu jugé nañ leen, tëj leen 2 mois ci ay manifestation, te manifesté wu ñaari nit la. Ban trouble à l'ordre public la ñu war mën a def bu ñu demee ba di tëj nit 2 weer ci trouble à l'ordre public, ñaari nit? Mais y a problème. Taxaw fi ñu taxaw ne libéré Pape Alé Niang, y a problème, y a problème. Juge bi taxaw jàkkaarloog ñoom sans vergogne, tëj leen 2 weer. Non, loolu dafa doy waar te loolu Sénégal yi bàyyiwuñu ko xel quoi. Man dama toog ma ni mais ñun ban Sénégal lañ nekk? Ablaye Wade lu ne yàq nañ ko quoi, mais Ablaye Wade ñemewuloon lu mel ni, ndax au moins joxoon na tuuti cër justice bi. Te Sénégal li ñu jox parquet bi, doole bi ñu jox parquet bi dafa bari, pouvoir bi parquet bi am dafa.